Ces forfaitures. Ñuy wax sénégalais nag nii, gis nga, ñun nitu jàmm lañu. Nitu jàmm mooy doxale nii ñu doxale. Ñu tooñ la ba ñépp, àdduna yëpp gis ni tooñ nañ la, mu ne fang nga ne sànniwuma xeer, dóoruma ay fetal, yoruñu ko sax, doxuma jëm pale, waaye dinaa dajale sénégalais yépp ñu waxtaan nag. Te waxtaan boobu dina leen ci gaaral tam lan mooy doon agenda bi ci at yi di ci weer yi di ñëw. Kooku ku bëgg a jàmm moo ko bëgg, moo koy def. Musuñu ñoo gis manifestation bu ñu autorisé problème am fi, amul. Saa problème amee, manifestation bu ñu autorisé wul la. Te moyens yi ngay déployer pour ne da ngay tere manifestation, moyens yi nga soxla pour encadrer manifestation tollul noonu, tollu ko. Kon manipulation yi ñuy def, dem monter seeni vidéo, ñëw naan waaw kii li mu wax. Yow mii di policier, boo gisee vidéo, demal jëli kooku. Sénégalais la, mi ngi fii, demal jëli ko. Nga toog fi nga toog naan woo ay ñoom Khalifa Sall, naan leen lan ngeen xalaat ci lii. Manipulation yi ñuy def, foog ni mun nañu jouer ci conscience ndaw ñi, naan leen yéenay seen chair à canon, su ngeen fa dee it yéen a perte ñoom seeni doom. Ñun suñuy doom fii la ñu ne ci dëkk bi di jàng ci école publique yi, amuñu garde du corps, amuñu dara. Gis nga fixation boobu ñu def suñu njaboot sax, déjà c'est suspect. Ñoom suñu mënul jot Ousmane Sonko, lu ñuy def ba jot doomam mooy seen yitte fi mu toll nii. Moo tax lu jol suñu njaboot Macky Sall la, te bu amee it njabootam dootul am jàmm fii ak ilaa yow mi diin. Loolu moom dañ koy wax mu leer. Daa di jël rek suñuy njaboot def ci fixation, waaw doomam nii, doomam nële. Ñun suñuy njaboot a ngi fii ci réew mi. Bu ñu doon dem ci manifestation, bu ñuy dem ci manifestation, ñoom du ñu xam ne suñu njaboot a ngi ci biir manifestation, parce que la ñu bëgg ñun xam nañ ko, seeni plan xam nañ ko. Dama ne Sénégalais yi, gis nga kuy ut kuy def sacrifice ba bëgg ko wut rek, la ñuy laaj Sénégalais yi bëriwul de. Ñii toog fii ñooy def sacrifice chaque jour nag, di risquer seen bakkan, di risquer la prison, lu ne ñu dégg ko subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di ko teg seen ndodd, seen njaboot di dégg. Loolu sacrifice daf koo mën a ëpp. Lan moo tax ñu koy def? Alal moo tax ñu koy def. Ñun soxla lu ñu dara nguur. Man de nekk naa député ba jóge fa, weer wu dee 400 000 francs laa doon fayeeku, li ci des yëpp dama koo joxe. Nekk naa maire, un franc du ma ko jël, du salaire, du carburant, du dara. Ñun soxlawuñu dara ci politique bi. Jaamu Yàlla lañ ci ut ñun, servir notre peuple. Ñun duñu ñoom de. Ñoom ñi daji kees yi, yor ay milliards, jël seeni doom, seeni doom ñi ngi diggante Dubaï, Canada ak feneen ak feneen. Ñun suñuy doom a ngi fii, bokk ñoog ñoom, ñoom ñi sàcc xaalisu réew mi rawale seeni doom. Kon su dee ñun ñi ngi def sacrifice yu toll noonu. Démb sama waajur bu jigéen daf ma woo ne ma dellu seegoo Ziguinchor. Ma ne ko tant que manifestation bi weesul du ma ñëw. Mu ne ma tey ngaa dellu si, ndax li may dégg dalul sama xel. Ma ne ko yaay, gis nga mercredi def suñu manifestation ci jàmm. Te bu boobaa ñoo ko war a gérer, wala ñu def pexe bu ëpp loolu it. Waaye bu ci munti am rek, man ci ñiy jiitu laa ci bokk, parce que duma leader boo xam ne day woote ba pare dem làqatu ji. Mu tegal ma ci ni léeg-léeg de xolu yaay mooy wax, waaye li nga wax yëpp dëgg la, Yàlla na leen Yàlla aar. Kon ñun dañoo am njaboot, am ay wayjur, la ñuy dégg suba ba ngoon rek ñu koy teg suñu ndodd, doy na ci lu souffrir. Waxuma laa ñu naan ay voilà dañoo bëgg a utiliser jeunes yi. Ñun suñuy xeex jeunes yi ñoo tax, yéen jeunes yi yéen a tax ñuy xeex, parce que Sénégal mën na baax ba jaaxal ñëpp, waaye du mus a baax ak Macky Sall, ndax jaay na réew mi. Loolu dinañ ci dellu si ëllëg. Jaay na réew mi, jaay na ko tubaab yi, jaay na ko naar yi, jaay na ko turc yi, jaay na ko chinois yi. Ñun moomatuñu dara ci réew mi. Ce travail de réappropriation de notre souveraineté mooy projet Yewwi Askan Wi, du leneen.
Kon bu leen kenn essayer jouer seen conscience, génn leen massivement, ñu daje place de l'Obélisque. Yow cadre de banque bi, yow haut fonctionnaire bi, yow taximan bi, yow commerçant bi, amul ku ñu bàyyi. Génn leen parce que c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu. Bu ngeen ñëwee ba foofu nag, la ñu bëgg a waxtaan ak yéen, dinañ leen ko wax, parce que dañu ne loolu ci cadre bu spécial, occasion bu spéciale dañ koy waxtaan ak yéen. Lii mooy woote 8 juin bi. Ñuy araftu nag Macky Sall. Xam nga yi ñuy def nii yëfu xale la, di def ay capture d'image naan adresse Sonko ngi nii, adresse Déthié ngi nii. Man sama kër ñu dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar day def manifestation. Suñu yoon newul ci ñoom, il ne nous intéresse pas. D'ailleurs jaru ko, ndax ñoom ñooy reyante seen biir. Fu ñu daje, bu ñu paree séddoo xaalis bi ñu sàcc ci réew mi, paaka yi génn, jaas yi génn. Kooku jarul ngay dem ci ko. Musu doo dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar day def manifestation, opposition bi ne day def contre manifestation. Musoo dégg ñu ne ñoom dañuy def manifestation, opposition bi recruter ay nervi pour dem ne dañuy xeex ak ñoom. Musul am. Du ma bugguma wax mbër parce que bugguma tooñ une profession. Waaw, bugguma wax mbër parce que bugguma tooñ une profession, ndax mbër yi la ci ëpp, li ma gëm mooy ñu yeewu lañ, ñu conscient lañ te xam nañ seen bopp. Waaye nervi yi ñuy recruter di leen essayer armé naan leen dem leen dal ci, mosoo dégg opposition recruter ay nervi. Amul. Nit boo amee sa kattan, am sa formation, nit jël la ne la yaa may aar, demal attaquer manifestation diw. Parce que personne ne peut résister à un peuple. Bu dee force de l'ordre ak li ñu yor ci gànnaay ak lépp, bu peuple jógee ba jóg, ñoom ñoo ko mënalul. Kuñ fi ndax ba ne la yow demal attaquer, xamal ni yow yaa ngi tayle sa bopp, ndax fa nga dëkk, fa nga nekk, nit ñi dinañ fa régler seen problème ak yow. Kon ñi ngi woowaat ñëpp. Réew mi dafa toll à un moment extrêmement grave. Macky Sall, gannaaw bi mu lajjee lajjaat, di gën a firndeel lajjam mooy réew bu nekk en guerre, nga xam ne tey bombardé nañu immeuble yëpp ba réew ma dara taxawutu fa. Ci réew googu lay dem di saraxu ne leen jox leen ma blé, jox leen ma maïs. Moom 10 ans yi lan la def ba ñu am ba lan la liggéey pour ñu am blé, am maïs fii ci réew mi? Tey ku fi yoroon poulailler mënatoo am aliment parce que blé bi Ukraine la doon jóge, wala kii bi, maïs bi. Moom lan la def ci 10 ans yooyu? Tey mu jël avion am dem di lambar lambar yi, dem gis Poutine naan ko dimbale ma nga bàyyi port bi ndax ñu am ñebbe. Ñàkk jom weesuwul loolu. C'est ça qui est en jeu actuellement. Mënul tere ñu mener les combats qu'on doit mener pour ce pays. Li ci topp it, foofu lay daane bii pas, dañu ne rassemblement bi Ndakaaru la, waaye la résistance va se faire sur tout le territoire national. Loolu moom na ci nañ ci dugal seen bopp. Matam ba Ziguinchor, Ndakaaru ba Tamba, diaspora bi,